Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte ak kontaan te jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee. Tey jii nag ñu ngi Thiaroye sur Mer. Tey nag lu ñu yëkkati mooy dañuy ñëw giseek ñi nga xamante ni ñooy réparé moteuru gaal. Comme nee naa leen, Wassare su lu ne lay dugg, su lu ne lay yëngu. Nee naa leen lu fi nëbbatu lu nekk, ñun waa Wassare ñoo koy wasaare ba ñëpp xam si, am ci xam-xam, jàngee ci tamit. Dinañ laaj nag ñoom moteur bi ñaata temps lay diire pour ñu réparer ko, ak yan bagage la ñuy utiliser suñu koy réparer, ak tamit ñaata jour lay diire. Kaago aca sama caméraman bi bu baaxee rek ñu daal di dem ma gisee gars yi, daal di leen laajte. Yéen tamit, yéen ñiy seetaan Wassare, ngeen daal di seetaan rek, jàngee si lu bëri, ndax nee naa leen njàng nag du wees. Kaago aca ñu dem. Salaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay fay, di la ziar, di la dalal jàmm.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu wér wér.
Noo tudd?
Man Matar.
Matar, Matar, tey ñu ñëw fi fekk si leen fi, fekk ngeen di réparer ay machines yi nga xamante mooy dem ci gaal gi. Yow léegi la ñu mën a wax ci métier bi?
Métier bi, ah, métier bi am na solo de, am na solo daal, waaw, mais daraa ngi si quoi. Si benn côté moom problème tuuti jafe-jafe rek la ñuy am, problème comme li ma lay expliquer rek, problème mu fay, waaw, parce que mën na noo paan 100 000 francs wala 200 000, pour ñu fay la 15 000 francs sax lay doon lu jafe. Waaw, muy loo xamante ni lu nu métti la te gënalu nu daal. Te man ay xale laa yor, xam nga rafet na nga liggéey ba wàcce, nga yëkkati kenn ku nekk dara. Te daanaka booy yëpp ñoo yor seen bopp, ñeneen ñoo yor seen bopp ndékki, doo comprendre. Bu leen añ weesoo moom seen kër pare nan si, ñoo yor seen bopp reer, ñoo yor seen bopp ndékki. Rafet na nga liggéey ba wàcc, xam nga nga yëkkati kenn ku nekk dara kat nekk am teel si lii. Waaw, bu ko defee mu gën a mën a sawar quoi.
Métier bi ñaata at nga ci def?
Métier bi moom def naa 27 ans. Waaw, 93 ba léegi maa ngi fi. Waaw, man ak samay morom ñoo fi nekkandoo, mais ñeneen ñi dañoo bàyyi, maanaam yàkkamti seen wërsëg, bàyyi, ñiy dem géej, ñi dem clandestin mbëkki, ñeneen ñi dem xooli leneen, waaw.
Léegi métier bi ni mu demee, da nga ko jàng wala da nga xëy rek nekk?
Ñun suñu patron mu ngi fii, muuma la quoi, du dégg, Muuma Jaañ mooy suñu patron, mu ngi fii, daa xaw a tawat nag, bu loolu tax ay tànkaam bareetul fii daal, waaw.
Léegi yow boo xëyee ñaata machine ngay réparé?
Non, ça dépend rek, mën ngaa ñëw fekk fi 20 moteur, mën ngaa ñëw fekk fi 5, mën ngaa ñëw doo fekk dara. Ça dépend rek si ñoom ñu ni utiliser seen moteur yi, ça dépend rek, waaw.
Sànq ma dégg ci say biir yi wax nga ne booy bu ñuy wàcc da nga leen di joxaal, da nga leen di fay journée wala?
Non, du ma leen fay journée, dañuy jàng métier. Man maay am yéene rek am ku kenn ku si nekk bu liggéey baree, poche bi diisee, mu yëkkati kenn ku nekk dara jox la nga téye, waaw.
Moto yi boo koy réparé, yan machine nga, yan kii nga utiliser, yan jumtukaay?
Lu mel ne ay clé 12, 13, 14 ba 30 quoi, 32 la clé yam quoi. Waaw, clé 7 daal lañ dul liggéey, li ko daggee 8 jëm kaw yëpp dañ siy liggéey, waaw.
Tey mën nañoo xam réparation bi, prix bi ñaata la?
Non, ça dépend si moteur bi rek, ça dépend si moteur bi, waaw. Mën na paan suuf, mën na paan kaw, mën na paan carburateur. Carburateur da ngay wekki rek raxas, ay 2000 francs, 3000 bu seeree ba seer carburateur. Mais bu dee da ngaa tas moteur bi 60 bi, waaw, ñu ngi fay ko 20 000 francs, bu dee suuf gi 15 000, bu dee 15 yi ay 5000 francs, waaw.
Mais métier bi daal boobu ba léegi yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Ñoo ngi ciy sant suñu bopp bu baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, doole luñ ko doon sant, waaw.
Tey mën nañu xam yan jafe-jafe ngeen ciy jànkonte?
Ay jafe-jafe comme li ma la expliqué, problème bu main d'œuvre. Xam nga ku yóbbu sa oto di réparé, boo paree war ngaa war a mën a fay. Waaw, fii noonu la def jànko problème yooyu la ñuy jànkonteel. Waaw, liggéeyal la, boo paree nga fay nu saa saa nga jënd pièce ne li ma yoroon dama kaa jëndee pièce, yoraguma, bàyyi ba ma dem géej. Yu si ëpp saa saa sax day niil, parce que man moom Yàlla daa am lu mu def si man, man fayeku boor mënuma ka. Kon nit yoreel ma bar ma yónnee këram va et vient noonu, man ma yónnee yónnee waat fayoo ma, Yàlla xam ne dootuma la ko laaj, parce que gor laa, parce que sama ñax rek doy na ma. Nit moom yow xam nga li ma lay wax bu baax, nit moom buy liggéey aw ñaxam bu siitee rek war nga kaa jox li mu moom, waaw, parce que sant Yàlla daal. Non, yooyu problème yooyu la ñuy jànkonteel fii, waaw.
Aca kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek, comme danga mel ni fayeen yi taaj sa boolu añ, da ngay tàgg bàyyi nga tàgg. Man Diouf laa sant.
Waaw, Dioufeen yi moom ceeb rek la ñuy dundee, ceeb ak cere, ceeb ak cere rek la ñuy dundee, waaw, gis nga, waaw.
Réparé bi daa am ñeneen ñu koy def fii wala yow ak sa kii bi?
Na fi de, waaw. Am na sama benn booy bu ne si kaw, am na sama benn booy bu nekk nag fële tamit si kanam, am na ku nekk si boor station ba, waaw. Am na ku nekk fii tamit fi ngay jëkk a jot boo paasee jàkka ji, mais kooku moom suñu deuxième patron la quoi, mais bët yi moom moo desee neex yéen nag neex.
Léegi ban heure ngeen di xëy?
Ñun ça dépend rek. Fu mu toll nii suñu liggéey bu pare woon, fu mu toll nii bu la neexee mën na noo wàcc, parce que dañuy wóor ne benn machine du ñëwaat, parce que daanaka ñoom suba gi la ñuy teer à partir de 9 heures 10 heures nga réparé leen, parce que heure bi gisoo leen ñu ngi nii pariage pour dem géej. Sama dernier mot mooy sant Yàlla rek, xawaa am kontaante, xam nga si li ngeen fi ñëw lii rek, xam nga ndam la daal, parce que lii rek am na foo xamante ne bu fa àggee rek, xam nga Waaw, dina jéggi doy te dina baax si ñun quoi. Waaw, billaahi. Jërëjëf. Waaw, boo sañoon nag nga am loo fi bàyyi quoi, ma jox ko xale yi.
Acca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne di ñu leen ko waxee noonu la ñu ko defee. Gis nañu ñi nga xamante ne ñooy réparer machine yi nga xamante mooy nekk ci géej gi. Dégg ngeen nag lim ci wax yëpp. Nee naa leen chaque jour njàng du weesu, te ñun waa Wassare yéen lañ fi nekkal. Jaa ngeen jëf kàggu, maa ngi jaajëfal sama waa ji bu baax, fay la sant boolu añam la teg ni moo tax muy gaawantu. Acca kàggu, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Merci beaucoup, ba beneen yoon incha Allah ak yeneen i xew-xew ak Wassare Société. Jaajëf. Acca kàggu, comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen tey borom gaal yi laa jël, dafa leen spécial. Am na sama beneen naataango bu moo taxawal, dama koy bàyyi rek mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg si waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, soxna si.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Noo tudd?
Ma ne Baye Cissé lan may oowee, waaye Massamba Pouye lan laa gën a tudd, waaw.
Massamba Pouye, tey ñu fekk si leen fii, yow fekk nañ la sa ruq, yow lan ngay defar?
Waaw, li may defar moom simple na, te xam naa ne lébu yi xam nañ ko bu baax a baax. Mooy matière bi jëm ci géej gi, ba ci kaabal, ba ci ay pont, ay konaas, ay baar, loo xam ne day liy day géej téye gaal gi, mooy ay kaabal yi quoi, mooy yii ñuy liggéey nii, mooy ñuy liggéey nii. Am na solo nag, ak i baar yoo xam ne day téye gaal yi, bu koy jàddal, yooyu yëpp, lépp daal loo xalaat si gaal rek. Gàcce ngaalama soo patron bi Ndiassé Thiam mu ngi koy liggéey daal quoi. Tey du demee ba man lii moom, gàcce ngaala moom la, kon da nga ko siy jaajëfal. Tey du demee ba xam ñu si géej gi fii ndax liggéey bi nii grâce moom la daal quoi. Ñu ko
Yow ñaata at nga def ci métier bi?
Man ñaata at laa def si métier mi? Xam naa ne moom dina xaw a doy waar. Waaw, xam naa ne ba ma année bi ma bàyyee jàng si la ma kii ñëw jàppee sama loxo, te année bi ma lay wax nii noonu la yàggee, kii moom ëppoon yàgg na ba ma si ba léegi nii maa ngi si, waaye alhamdulilahi rabbil alamina, maa ngi si faj samay solo di lu ma bëgg a faj daal, maa ngi sax si liggéey bi may liggéey daal quoi. Liggéey géej bi daal moom, macha Allah.
Waaw. Yéen li ngeen di defar nii mën na ñàkk si gaal wala mënu cee ñàkk?
Kon chaque jour gaal ko toj, du amuloon ci gaal yi nii, chaque jour gaal toj, chaque jour gaal toj. Kon xam nga li ngay gisee gaal yi, lu ko téye nii, kaabal yi ñoo koy téye. Kaabal yi da nga koy sédd, dugal ko ci taal bi, lakk ko ba mu ñor xom, nga jàppat 5 kilo bi nii di dóor, doo ko dóor ba mu lemo. Léegi nii yaa ngi gis yi nii noonu la demee. Après da ngay tàppe cet li, doo tàppe cet li, ut ko arbo, arbo yaa ngi ne lee, nga sëmpal ko ay bañam mu taxaw. Léegi doo demee si géej, da ngay ñëw rek sànni mu samp, nga taxaw, jeex na, nga yeew sa gum, jeex na. Donc du ko réccu daal quoi, waaw.
Léegi yéen bu ngeen xëyee journée bi, ñaata ngeen ciy defar?
Journée bi, ça dépend journée bi. Yaa ngi gis nii léegi leen commencé te yii nii balaa ngoon du soobee Yàlla, balaa ngoon yii nii dina ëpp 10 wala 20 sax, ak yeneen yu ñuy liggéey liggéey yoo xam benn bokk si moom yëpp ay dem du soobee Yàlla. Balaa 5 heures moom gars yi dañuy ñëw wax ak nit. Suba gi du ñëwee balaa 2 heures seen liggéey day dem, bokkul ak loo xam ne dañ koy dugg ci taal bi liggéey ko pour jëm suba. Ba ci kii taxaw nii, sama gaayen bi, dama kaa war, dafa war a dem géej, dana ka war a liggéeyal, te konaas baa ngi nii ma téye, te dafa war a dem géej, baa bi dafa war a dem géej.
Léegi yéen ñaata ngeen koy defaree?
Ça dépend rek lu mu doon. Tey kaabal yi mën nga kaa jaayee 60 000. Waaw, man yéen baari kaabal yi ndaw yi mën nga kaa jaayee ay 20 000, ay 25 000. Ba ci konaas bii ma téye nii, kii mën na ma kaa jaayee 2000. Waaw, benn bi mën na ma kaa jaayee 2000. Waaw, taxal mu am lu ma la expliqué waat. Am na benn konaas bu nekk fa, jox ma konaas boobu. Ça va, jox ma konaas boobu. Konaas boobu ngay, waaw. Waaw, ba ci konaas bi bii mën nga kaa jaayee 2000, mën nga kaa jaayee 1500. Waaw, te xam nga tamit fii ñun ñoo dëkk, te gars yi suñuy gars yi lan, tey mënuñu leen a bàyyi te soxla dara ñu yor ko, du leen ko jox. Du yàggee mbokk lay doon, te doon na mbokk ba pare. Kon nag lu ñu bëgg ci ñun la dañ koy am.
Léegi yow ma métier bi ban jafe-jafe nga ci am?
Métier bi moom aw ma si benn jafe-jafe moom, damay sant bu baax a baax a baax a baax. Métier moom gàcce ngaalaama quoi. Ba ma ci duggee ba léegi moom rëccu ma ko, rëccu ma ko moo tax. Waaw, rëccu ma ko te gàcce ngaalaama daal quoi. Gën naa sama bopp bu baax.
Xaalis bi daal mu ngi ñëw bu baax.
Waaw, mu ngi ñëw lii, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw bu baax a baax. Doo gisee rek nga xam xaalis bi mu ngi ñëw. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ko léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi jaajëfal waa ñëpp, di gërëm waa Thiaré bu baax a baax a baax. Gàcce ngaalaama simplement mu capitaine yi. Du ma bàyyee cap, bu ma waxee capitaine yi, bàyyi ma moo di Thiaré yëpp. Di leen jaajëfal waat bu baax a baax. Affaire bi nii la ne nañ jàppoo, déggoo, ñu liggéey ànd marché daal quoi. Ñu gën a respecté tëggay nag, tëggay moom ak mécaniciens yi moom naka gars yi gën a mën a respecté. Du ñuy liggéey ak ñoom, nañ leen gën a na leen fay daal quoi, seen axa nañ leen fay.
Waaw, àq gi moom nay génne bu baax a baax. Waaw, ñu ngi jaajëfaat ñëpp.
Aca kàggu, comme ni ma la ko waxee rek, jóge nañu ci ñi nga xamante ne ñooy réparé moteuru gaal yi, dem nañ tamit ci ñi nga xamante ne ñooy defar weñ yi téye gaal gi. Ki ma toogal nii nag mooy kii defar gaal gi. Ku doon laajte faale nag, Ngoy a ngi nii, Ngoy laa toogal. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee moom tamit ñu daal di dugg si waxtaan bi. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm
Noo tudd?
Badara.
Badara, Badara, tey ñu ñëw fii fekk si la fi bëgg a waxtaan ak yow, ñu ne yow yaay defar gaal gi. Gaal gi nan nga koy defaree?
Gaal yi niñ koy defaree moom du yomb a expliquer comme yéen nii, mais bu fekkoon da ngeen a fekk ñuy liggéey nii sax mooy tane, dina yomb a expliquer quoi. Mais comme nii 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 du yomb a expliquer quoi, waaw, du yomb a expliquer quoi.
Ñaata at nga def si métier bi?
Man instant yii maa ngi si 10 ans de, 12 ans, 10 ans, 11 ans kay, 11 ans, waaw.
Métier bi danga koo jàng wala dangaa xëy rek nekk ci?
Xëy rek nekk ci moom mënta nekk moom, da nga koy jàng moom, waaw. Nga jàng quoi, jàng nañ ko lu mat 5 ans, 4 ans, 5 ans daal, door a mënal sunu bopp, waaw.
Léegi yow gaal gi boo koy defar, yan matériel ngay utiliser?
Yan matériel? Pêcheur ak mool siyaas yi nii ak mees, yooyu ngay utiliser quoi.
Léegi yow bant yi ngay defaree gaal gi foo koy jëlee?
Casamance, ça dépend rek, des fois mën na jóge Tamba, des fois day jóge ba Côte d'Ivoire sax, ba Guinée, waaw.
Léegi tey pour nga defar bant yi ñu jógee Casamance wala ñu jógee Guinée, est-ce que duñu am problème pour ñëw?
Non, gars yi ñoom ñoo koy jënd di andi fii, ñun ñuy dem di jëndi, waaw. Pàkk baa ngi fii quoi, mais ñoom nag moom dañuy am problème moom. Des fois mën ngaa commande sax, mën ngaa commande tey, bala nga say jot mu mat 2 mois wala un mois yi teg. Ay problème yi métti lañ si am moom ñoom, moo tax léegi mu seer fii.
Yow léegi booy defar gaal gi dañ lay jàppale wala yow kese yaa koy defar?
Waaw, damay ànd ak samay apprenti ak gars yi ni ñuy toogee nii fii nii. Fi mu ne nii tey loo doon yëkkati tey, gars yi dañuy ñëw jàpp si, waaw. Du doon yow kese quoi, waaw. Mais benn dirigeant lay am, benn dirigeant lay am, waaw.
Léegi yow gaal gi ni muy demee, dangay am sur commande wala dangay defar teg fii comme quoi ku ñëw nga jaay ko?
Non, am na ñuy def noonu, am na ñoo xamante ne dañuy defar teg nii, kenn ñëw gis ko bëgg ko mu ñu jaay leen. Mais bu dee ñun, kenn day soxla dem jëndi ay bantam ñëw ñu daajal ko, wala ñun ñu dem jëndali ko ñëw daajal ko, waaw.
Léegi yow boo ko bu fekkente ne yow da nga indi say bant comme ça ñu daajal la, prix bi si ñaata lay toll?
Prix bi li ñu koy defaree gaal gi, prix bi ay 700, 700, 800 yooyu noonu, waaw.
Léegi bu fekkee indi woo say bant nag?
Bu fekkee ne man maa ko jënd, non, man dama see frais comme par exemple 2 millions ñëw jaay ko 3 millions wala 3 millions 500, defar ko jaayaat quoi. Bu dee dama koy defar di jaayaat, mën naa demee noonu, waaw. Mais loolu yombul fii quoi, yombul la gis fii. Fii li si ëpp mooy borom gaal gi day dem jëndi ñëw jox la nga daajal ka. Fii looloo fi am.
Est-ce que tey borom gaal gi du dem jënd ay bantam ba pare nga daaj ba pare mu ne la ni nga daajee gaal gi bëgguma ko?
Waaw, dina si am moom, dina si am, dina si am. Mais ñun moom wax dëgg Yàlla amaguñu kii boobu, loolu dalaguñu si wala waxaguñu ko bokk, waaw. Mais du si ñàkk moom, des fois nga liggéey ba pare xam ne yow li nga liggéey nii mooy loolu quoi. Mais ñun moom wax dëgg Yàlla dalaguñu. Ñu Yàlla def na moom bu la liggéeyalee ba pare, li nga siy amee lu la neex moom ñun sax duñ ko si amee, waaw.
Léegi yow leen jafe-jafe ngay jànkonteel fii nii?
Man fii de gëwuma ne am naa fi jafe-jafe. Jafe-jafe bi daal li si ëpp, li si gën a pire si mool yi lay doon. Si mool yi jafe-jafe yi daal mooy comme gars yi des fois mën nañ laa liggéeyloo, xam nga, war laa fay, te géej gi tamit mooy loolu. Géej gi waa ji jaay na ka, ngóor si sàlla jaay na géej gi. Mool yi nan daan fayee mënatuñ kaa fayee, nan daan liggéeyee gaal mënatuñ kaa liggéeyee gaal. Am nay jamono banta yi daawoo ko gis, lii dañ kaa jëlee si gaal, si gaal la jógee ñu defaat ko si. Boo seetee yi si bees sax bariwul, ndax géej gi moo doxatul, mooy loolu, waaw.
Léegi nañu la bàyyi rek nga wax sa dernier mot comme ça nga tàggatoo waale.
Suma dernier mot moom sax ma Macky Sall li may wax, nañu dimbali ñun charpentier yi, bàyyi nu xel, bàyyi xel géej gi. Ñun amuñu lu dul géej gi.
Moom lenn rek war na kaayee mooy marché yi fi doon am fan yi passé, cooy yi fi doon am ba léegi déggu si mool yi, déggu si mool, déggu si serpentier. Xam nga ñun ñu ngi toog si ruruxa, kon ñun ñooñu war nañoo fekk si jàppale ñu si li ñuy def, parce que ñun ñaanuñu saraxtuunu. Waaw, nañu jàppale si àll bi rek, àll bi muy jaay mu bàyyi ka ak géej gi muy jaay. Waaw, affaire yi yombaat, parce que yi mu ngi doon jar ay jamono ay 40 000, mais instant yi mu ngi dem ba 85 000. Waaw, 85 000 instant bi, waaw, 85 000 nga koy jëndee. Moo tax da ngay gis koo xam ne bëgg na sax, mais mooy loolu, koom-koom bi moo dul demee noonu, waaw.
Bu fekkonte ne tey man maa bëgg te aw ma, su ma ñëwee avance la, di nga ma defaral ba saa yu ma ñu amee di ñëw mottali?
Waaw, loolu du fi ñàkk, parce que ay mbokk lan quoi. Des fois mën ngaa gis koo xamante ne ni mën naa am avance kese, nga ñëw liggéeyal ko ba keroog muy kii bu tëmbee, bu defaree ba dem di liggéey di la jox ba keroog muy mat. Waaw, loolu moom du si ñàkk.
Tey est-ce que mos nga
Li ngay def nga mën a dimbaliwaate, waaw.
Mos nga defaral nit koo xamante ni ba léegi fayagu la wala loolu mosulaa dal?
Waaw, am na de, du jeex, du jeex, du jeex, mais lépp si biir ak mbokk la xaj quoi, waaw.
Nañ la bàyyi nga tàggatoo, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo moom, Macky na jàppale jeunesse bi quoi, parce que ñun ñii si liggéey nii ñëpp ay jeunes lañu, sonaloon ko si dara. Waaw, nañu bàyyi xel bu baax, loolu daal laay wax.